Dama ne projet autoroute à péage bi sama projet la, man maa ko moom. Li ma yàqal ba ma perte maire bi, xam ngeen ne problème politique la woon ak position, waaye maire bi sama loxo la tege woon. Dama ne aide yi nga xam ne moom la ñuy joxe Tabaski ak Korité, kan moo ko xam, kan moo ko xamal Sénégalais yi? Man. Dimbali nit te Yàlla tax ci sutura, kan moo ko xamal Sénégalais yi ku dul man? Ba ma yoree Dakar.
Ku ko doon laajte Faly Ngoye ngi garmi baa ngi nii.
May leen ma tuuti, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti. Ñun ñëpp ñoo bokk gis-gis. Dama bëgg ngeen jël seen loxo teg ko seen bët. Ñun ñëpp ñoo bokk.
Gis-gis.
Ñun ñëpp ñoo bokk.
Gis-gis.
Dama ne autoroute à péage bi maa ko moom, sama xalaat la. Am na lu bëri loo xam ne ñu ngi koy def ci tëli bi, sama xalaat la. Marchand ambulant yi ñu fi jëlee, loolu du ndam boo xam ne dañu koy bàkkoo naan Khalifa Sall moo tax marchand ambulant yi dem. Loolu taxul ñuy toog ci réew mi. Nañu maslaa te def solidarité. Amoon naa plan bu mu doon waxtaan nag marchand ambulant yi bañ naroon dem, mais bu fekkee ne dañuy jël xalaatu jàmbur di ko politique tey pour récupérer ay nitu démb, dama ne loolu duma ko rafetlu. Man nag am na ndaamal Kajoor, waaye am na ndaamal Dakar. Te mag yi dañuy wax ndaama boo gis dafa bëri ay pexe. Moo taxit ma ne Ndakaaru Njaay ba mu daj, Pape Diop moom moo ko moom. Ndakaaru Njaay ba mu daj, Pape Diop moom maa ko moom. Léegi nag may leen ma, dama ne nañu waxante dëgg. Dakar bu leeree, Pape Diop a tax mu leer Ndakaaru Njaay. Dakar bu leeree, Pape Diop a tax mu leer Ndakaaru Njaay. Léegi li ma bëgg mooy yéen ñëpp ngeen xàmme ma bu baax, ndax am na ñoo xam ne dama xaw a xel ma teg ñoom ci seen liste, ndax bëgg nuroog man moo tax ñu de jaral leen ñu uti yaram pour nuroog man. Na ngeen xàmme bu baax, na ngeen xàmme bu baax kanamu Pape Diop ak ñeneen ñu xaw a xel ma teg man. Dama ne bokk gis-gis, bokk ànd, bokk daan. Bokk gis-gis, bokk ànd, bokk daan. Waaw waaw. Waaw waaw. Ma xamal leen nag ci fi may tëjee mooy ngeen jàpp ne yéen jigéen Sénégal, yéen ñëpp xam naa seen problème. Danaa leen jàppale ci mairie bi ba utal leen ay subvention pour ngeen mën a am li ngeen bëgg. Dinaa leen financer des projets de partenariat mariage pour seen ay ñi ngeen di bëggantel. Dinaa leen créer société de jëkkërerie pour la promotion des mariés. Dinaa indi Dakar ay taxi yoo xam ne climatisé, kenn du ko waxale. Kon moo ko yor, Pape Diop moo ko yor.